Moom la seytaane utilisé ci diggante nit ñi ak seen borom ba mënuñoo xam lan mooy Yàlla. Waaw, kon baat bi moom dañ cee juum. Li ma jàpp nag ne moom moo tax ñu juum ci mooy.
Mais foofu laa doon jëm.
Baat bu mu nuróol.
Ñoom li ñu si déggee mooy li lay aar.
Déedéet, li lay aar loolu li ñu ci jublu mooy xam naa ne ci bouclier de Diomaye, bouclier de Diomaye, baat boobu lañ doon jéem a wëlbati ci wolof. Mais xam nga bu fekkente ne maanaam Ajuma Saw pël la, Baro pël la, Diomaye séeréer la, Maître Tine séeréer la, bu ñu ko waxtaanee ñoom ñooñu kenn du ci wolof. Amaana xam naa ne ñoom ñoo ci waxtaan seen biir daal di juum. Parce que loolu baat boobu li muy nuróol te du moom mooy kiir laay. Baay ak doom. Baay kiir laay la ci doomam.
Ah, kiir laay dafa am R si diggante bi.
Waaw, jëkkër kiir laayu jabaram la. Sama kiir laay. Waaw, defe naa
Mooy wéeruwaay ki lay protéger ak yooyu.
Waaw, defe naa ay décembre damaa jàppatul way wa, waaye defe naa ba muy way maamam. Naan yaay sama kiir laay, yaay sama xawma lan.
Waaw, ñuy déglu ay
Waaw, ba muy way Samba Jabale, defe naa tudd utilisé na ca baat ba, dama ko teewloo tut, xam naa ne yaakaar naa booba la. Waaw, léegi nag ñoom dañ cee juum. Kiir laay, xam nga dafa am lu ñuy wax wéeruwaay.
Wéeruwaay, waaw.
Danañ ko wax kilifa. Kaaraange. Danañ ko wax maanaam lu mel ni bouclier, loolu kaaraange la. Kiir laay danañ ko wax koo xam ne kilifa la bu la yiir. Waaw, wala yiir, damaa yiir, wala moom mooy sama kiir laay, waaye kiiraay moom baaxul.
D'accord, léegi parapluie bi nag, Cheikh Bara, est-ce que nekkul Cheikh Bara, boo dégloo baat bi, xam nga kiiraay boo ko dégloo image tam dafay wax.
Dañoo daanu ci seen baat bi carrément.
Xam nga da nga koo lëkkale benn image. Image boo xam nit ki day yor parapluie tiim réew mi. Parapluie bi tiim réew mi. Loolu tamit est-ce que du ñëw si ñoom li ñu bëggoon wax mooy li lay aar comme ni parapluie bi di liire, waaw.
Man nag parapluie bi sax nag moom mooy sama problème, man parapluie bi.
Ah bon?
Waaw, parapluie bi mooy sama problème.
Parapluie
ñi moom wax dëgg Yàlla duñuy amuñu inspiration.
Ma jàpp ne mooy solution bi.
Non, parapluie, yow Diallo, mas ngaa gis nit ku toog néegam yor ko?
Déedéet.
Dama lay laaj rek.
Non, mosuma koo gis.
Bassirou Diomaye Faye moom mu taxaw ci kanamu mbooloo mi tey, bu ñëwoon jël parasol taxaw jàkkaarloo mbooloo mi, yor parapluie nii tiim taxaw jàkkaarloo ñoom, lu ñuy wax? Kii lu muy doyee lii? Waaw, kon kay loo xam ne nii maanaam boo nekkee ci sa biiru salle doo ko soxla, boo nekkee ci hôtel doo ko soxla, boo nekkee ci néeg doo ko soxla. Ah.
Bu la ko joxee yow kese sax nga delloo ko.
Loolu mooy loo xam ne maanaam daanaka amul njariñ lu bari. Léegi nag lan la ñuy doyee parapluie? Moo tax waa parti boobu il faut ñu def attention. Parce que non, parapluie mooy loo xam ne bu naaj bi tàngee képp maanaam nga koy téye nii, te bu naaj bi boo duggee fa am ker sànni ko. Wala taw bi bëgg laa tooyal nga yëkkati ko, saa boo duggee foo xam ne mënatoo taw te moom sànni ko. Bokkul ci waxtaan wi. Loolu benn la. Kon moom dafa mel ne dafa am ci naaj bu tàng wu mu jëm téye parapluie, waaye bu yeggee xanaa ci biir salle bi nu mu leen di def? Kon da leen di sànni. Boobu mën naa ko ci def dégg-dégg. Ñaareel bi ci des mooy parapluie du alalu mbooloo. Mosoo gis parapluie bu ñaar jàppoo, benn loxo la am, kenn koy téye. Mas ngaa gis ñaari loxo yu téye parapluie?
Déedéet.
Kon mooy mbir mi moom mën ngeen a wàcc seeni parti topp ma, waaye man maay téye, man dong ko moom.
Mais benn nit mën na koo teel am mbooloo bu yem.
Téye ko. Ah, parapluie bu téye bu mbooloo bokk, bu mbooloo téye da nga ko mos a gis?
Waaw, mais at mbooloo bu yem mën nañ see dugg mu tiim leen.
Déedéet, parapluie ngelaw maanaam keru parapluie kenn nit a koy dugg, kenn nit. Parapluie ngel maanaam ker gi mu am. Wala bu lay aar ci taw wala bu lay aar ci naaj, mënta aar ñetti nit. Kenn la man wala kenn nit. Ba tey jii maanaam personnalisation sax da nga ko ciy gis sax, benn loxo nga seen mu téye benn parapluie. Parapluie ñaar duñ ko yor, ñett duñ ko yor, ñeent duñ ko yor, kenn koy téye te ker gi mu am kenn dong la man, kenn dong ko mën a soxla. Waaw. Kon loolu lees ciy dégg mooy parapluie bi mooy parti bi. Maanaam ciw naaj la jëm wala ci taw. Téye na ko moom doo nga ciy nekk mook soxnaam. Saa bu yeggee fa mu jëm da koy teg ci suuf. Bàyyi leen fa te parapluie bi moom dong koy bokk.